Dama ñëw fii ci canal bi ndaxte dañu ma woowoon en tant que candidate, nekk tête de liste Benno Bokk Yaakaar, ne am na pont bu daanu fële. Ma ñëwoon visiter foofu, jóge foofu ma yegg si fii tamit, parce que gis ngeen canal bi mi ngi jël kër yi, pour ma ñëw xool, waxtaan ak sama mbokk yi waa Tenghory, wax leen ne nii lii danger bii, danger bu ñu jaaxal la, ndax canal bi dafa gudd de 4 kilomètres. Boobu ba léegi mu ngi yokku, parce que en 2016 déjà bu ñu defoon étude bi ak waa ACRA, canal bi mu ñu dikkee 1 milliard. Donc 2016 ba tey canal bi war na dépasser 1 milliard, te fii amuñu kenn ku leen ko mën a jàppale ku dul man mii nga xam ne ren am nañ chance ma nekk doomu Tenghory, yeewoo Tenghory, juddoo Tenghory, xam problème Tenghory, pour ma mën a ñëw régler problème bi assemblée. Moom laay def, moom lay lancer un appel à la population de Tenghory, ñu ubbi seen bët yi, ñu xool, ndax lii métti na. Ku feebar fii, fekke taw na, fii ngay dee, doom duñ la mën a hôpital ndax mënuñu am fu ñu jaar. Ku ëmb nar a amum doom, doo mën a mucc fen fu dul sa biir kër ndir canal bii. Bu taw bi tawee, côté bi day séparé ak côté bii, mu doon lu métti lu fi yàgg, nga xam ne mi ngi yokk di yaatu di dem rek, bu yàggee dina won kër yi yëpp. Moo tax may wax waa Tenghory nañ ma voté largement en tant que doomu Tenghory investi man, ndax man dong may dong Tenghory Transgambie boo xamante ne si liste yi maa ngi tête de liste. Keneen ku ñu wax candidat la rek, suppléant la, te suppléant mënul dem assemblée pour défendre lii. Tête de liste rek moo mën a régler lii, di man mii nga xam ne fii laa dëkk, yeewoo fi, chaque jour may partage ak yéen, di doom Tenghory nga xam ne chaque jour fii lay jàdd. 16 ans ferme maa ngi jàngale Tenghory Transgambien fii, di jóge TT2 di fi jàdd. Maa gën a xam problème bi, maa gën a xam ne lii man donc maa ko mën a défendre à l'assemblée pour ñu régler ko. Au delà des problèmes du département, lii bokk na ci sama priorité ak sama Tenghory forêt ba xamante TT5 ñu ngi foofu, déclassé wuñu ko, te il faut ñu wax si, il faut député yi, il faut doomu Tenghory boo xam ne day dem assemblée défendre loolu, ndax ñu déclassé forêt bi, ñu fa nekk ay citoyen lañu, ñu mën a am courant, mën a am don, mën a am école, mën a faju. Loolu moo ma tax tey ma déplacé pour ñoo xool situation bi. Gis nañ situation baa ngi nii. Waa Tenghory, xool leen, ndax lii am ngeen keneen ku leen ko mën a défendre assemblée ku dul doomu Tenghory bu mel ni man, nga xam ne xam naa seen problème, nekkoon naa fi maire, xam naa situation Tenghory yëpp, te lii moom moo ñu teree nelaw. Wasalaam.